Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xayri taa'aati was sadadi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di ziyaare te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, di jiital ci suñu nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool ba mboolem lu mu bëgga liggéeyal maamam ju tedd ji, suñu boroom kàttanal ko bam defe ko ni mu ko bëggee. Mbokk yi, xam ngeen ne tiis wi dal ci suñu kaw, mu dal ci àdduna bi yépp, muy mbas mu bon mile. Ñi ngi ñaan Yàlla borom bi subxaanahu wa taala mu dàqal ñu ko ci nim gëna gaawee, ba ku ci nekk mëna dellu ci sa yitte ci barkeb Cheikhul Xadim.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Kon ñu ngi yéen ci seen naafila ñetteelu guddi gi. Ñetteelu guddi gi naafila bi mi ngi nekk juróom benni rakka. Rakka bu ci nekk dangay jàng Faatiha benn yoon. Soo noppee nga jàng Inna ansalnaahu fi laylatul qadri ñeenti yoon. Soo noppee nga jàng Qul yaa ayyuhal kaafiruun ñeenti yoon. Dangay jàng Faatiha benn yoon, Inna ansalnaahu fi laylatul qadri ñeenti yoon, jàng Qul yaa ayyuhal kaafiruun ñeenti yoon. Naafila gi, Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax na ni képp ku ko naafila, dinañ la jéggal sa bàkkaar yépp, dinga mel ni ku goreel 1000 jaam, dinga mel ni ku jox ndogu 1000 ñoo xam ne dañoo woroon, dinga mel ni ku woddu 1000 nit ñu rafle, dinga mel ni ku leel 1000 miskin. Dinga am yool bopp bariwaay bi dina toll ni njanaaw yi ci àdduna bi yépp. Yàlla dina la def ni jaamam yi gëna baax. Dinga mel ni ku faatu ci xare toolu lislaam bu saxaaba ya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.